Tiwaawoon Njombe lañ fa gis néewu xale bu jigéen ci dimanche bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci élément yu njëkk ci enquête bi, dañoo fekk ñu jamate ko ay paaka. Ki ñu njort ne nag moo ko def, enquête nañ ko ba police teg ko loxo jamono ji. Omar Mbow.
Néew Ndeye Bigué Sène moom nekkoon candidate ci baccalauréat bi nga xamante ni moom la ñu génn jamono ji nag moo ngi ñu yóbbu fale ca Dakar ci lu jëm ci autopsie bi. Bi ñu sukkandikoo ci papam ki def ñaawteef boobee, moom moo nekkoon sëriñam, jamono ji nag moo ngi ca garde à vue. Papa ji nag ñu ngi ko doon déglu te élément commissariat central bu Tivaouane doon def li nu mel. Moom ki ñu faat nag dañ ko doon sàkku laata ñu koy kon dagga daggate rey, te ki nga xamante ni moom la ñu jàpp ne mooy sëriñam moo def li nu mel. Laata mu koy sàkku nag, moom xale bu jigéen bi dafa doon gis mbaax. Bi ñu sukkandikoo nag ba léegi ci suñuy source, Ndeye Bigué Sène ak bile kon charlatan, maanaam marabu, xamante woon nañu bu baax a baax, ndaxte laata muy dem ci baccalauréat bi ren, sëriñ bi moo ko ñaanaloon, te sax ci bile l'examen moom Ndeye Bigué Sène amu ko. Jamono ji nag enquête baa ngi woy ngir xam ana lan moo waral faat googee mi nga xamante ni nag tey jii lañ ko daal di nemmeeku ca Tiwaawoon, ca koñ bi ñuy woowee Kër Cheikh Balla. Omar Mbow, Tiwaawoon, RFM.
Omar Mbow, ñu des ba tey ci Tiwaawoon, waaye waxtaane gàmmu gi ak lañ fa nemmeeku mooy dëkkin bu neex, macha Allah, diggante jullit yi ak chrétien yi, muy loo xam ne yàgg na fa di cosaan foofee ca Tiwaawoon. Reportage kenn ci suñu ndaw foofee ca dëkk Mam Maodo di Gabriel Coly.
Mbooloo mu bëri ñëw teewee messe bi ñuy amal dibeer bu jot fii ci CEB, maanaam communauté ecclésiale de base bu Tivaouane, bokk ci quasi paroisse Saint-Esprit bu Yendaar. Ci biir dëkk bi, jullit ak chrétien yi di ànd doon benn. Kii di frère André Sène, nekk vicaire occasionnel fii ci CEB bi, di ñu xamal.
Waaw, li ñu def chaque dimanche mooy teew fii di célébrer Eucharistie, mooy messe bi. Suñu première contribution, comme ni mu ko waxee léegi, mooy ñaanal suñu mbokk musulman yi, rawatina suñu mbokk tijaan yi dëkk fii te ñu bokk benn communauté fii ci département bi bu Tivaouane. Waaw, moo loon moom suñu première contribution mooy ñaanal leen Yàlla, ndax la ñuy dëgmal ak la nga xam ne moom la ñuy wut, ñuy sàkku ci biir bés bi de, mu nekk loo xam ne njëriñ rek lay indi ci seen njaboot ak ci àdduna si, ci rawatante biir Sénégal. Deuxième contribution bi mooy rek xanaa dox di wéy di dunda normalement comme ñu bokk dëkk bi, gëmkat yi yëpp, maanaam ne ñu dëkk fii, ñu bokk ndey ak baay, di demlante, di dans la solidarité, ci dimbalante, ci yëglante.
50 at a ngi Gilbert Bassène nekk fii Tivaouane ba léegi, at bu jot muy def geste bi reflété bu baax lii di dialogue islamo-chrétien bi, di dalal ay gan jóge ba Casamance, muy wax ne mbégte la ci am di ko def at bu jot.
Nous sommes une communauté assez forte.
Am nañ fi doole loolu, ndax ñu ngi toll si 200 jàpp 300 doomu aadama, waaye dañu ànd doon benn si gox bi nga xam ne jullit takku nañ fi loolu. Dañuy dalal ay daara wala sax ñeneen ñoo xam dañu jóge si yenn gox goxaan yi ñëw ñu dalal leen. Man mii di wax ak yow, damay dalal ay nes yu ñëw di fi gàmmu si. At bu jot damay dalal ñoo xam ne ñu ngi jóge fee sa Kafountine.
Des gens de Kafountine, femmes et hommes.
Fii ci dëkk Maodo bi, chrétien ak jullit yi nekk ñoom ñëpp benn. Loolu tax rek ba ñu mën see ràññee lii di cohésion sociale bi, maanaam dëkkandoo gu baax. Communauté chrétienne bi fi nekk, seen mbëbët moo di rek ñu tabaxal leen ab jàngu fii ci Tivaouane ngir ñu mën a wëyal seeni mees yi ñuy def di beer bu jot. Gabriel Coly fii ci Tivaouane, rajo Futurs Médias.
Gabriel Coly, ñu koy gërëm bu baax a baax. Dem fële ca Kaolack, Madina Baye, ñoom tamit ñoo ngi waajal bu baax a baax gàmmu gi. Cheikh Tidiane Dièye, ministre bi ñu dénk wàllum assainissement, demoon fa nag nemmeeku liggéey bañ fa def ngir mën a yóbbu ndox mi, ndoxum taw mi. Waaye nag lam fa nemmeeku mooy ay rigole yu bare bari askan wi lañ koy def mbalit ba mu fees, ba tax na ndox mi bu ñëwee daf fay tàkk. Muy loo xam ne moo ngi koy ñaawlu bu baax a baax, di ci sàkku ci askan wi ñu ànd ak responsabilité bu baax a baax. Cheikh Tidiane Dièye ca Kaolack tamit la xamle ne programme d'assainissement 10 dëkk yi nga xamee ne kon ñoo ngi ko doon amal.
Te mu taxawoon depuis ay at a ngi nii, dina tàmbaliwaat te Kaolack ci la bokk. Cheikh Tidiane Dieye ak Fatou Mbow.
Tey nag fii ma ñëw moo di ñëw ci 2 fan des ci gàmmu gi, moo doon xool si ndax liggéey boobule ni ñu ko bëggee woon amee na noonu, ndax am na njeexital, parce que dañu bëgg bu askan wi yegsee ci nawet la ñu nekk, ñu fekk fi jàmm, ñu mën a def seen gàmmu itam ci teeyaayu bakkante, du ñu am jafe-jafe. Lii ma seetlu nag dal na xel ci fii ci Coofak. Am na jafe-jafe yoo xam ne gisoon nañ ko ci ay gox ci quartier bi, waaye ba mu amee itam service yëpp, sapeur pompier, direction de la prévention des inondations ak ñi ñu àndal ñëw nañu ànd ak waa gox bi, ànd ak collectif bi ak quartier bi, ñëpp dem, acteurs yi dem foofu liggéey fa ba li ci nekkoon ci ndox lu ci bëri waaj pompé nañ ko ba wàññeeku na. Ba tey jii joxe naa ci ay ndigal ci direction de la prévention des inondations mu ànd ci ak SONAGED, ñu ñëw la fa nekk ci mbalit te muy xaw a téye ndox mi tuuti, ñu nettoyé ko, dindi ko. Su ko defee ñu fexewaat ba duñu ko fa mën a delloo si. Côté boobu itam liggéey bu am solo gis naa ko fa. Fi ma nekk nag mooy bassin Coofak bi, bassin la bu fi yàgg di fi jouer rôle nag boo xam ne ndox yi wër gox bi yëpp, moom itam dafa soxlawaat liggéey. Mais may dalal xelu nit ñi ni bokk na ci yi nga xam ni mooy projet bi ñi nga xam ne dafa amoon ci dëkk bi, taxawoon ci 2 at yi ndax jafe-jafey koppar yoo xam ni problème budgétaire yi am ci réew mi moo xawoon laalaale itam. Waaye góorgóorlu nañ ci ba ci ndigalu président ak monsieur le premier ministre, liggéey yi des ci boobu projet 10 villes yi ci Kaolack. Danañ Kaolack bokkoon na, yax naa leen ko, ci ville yi nga xam ne priorité la ci réew mi. Te incha Allah moom itam bu ñu génnee fii ci nawet bi rek, projet yooyu équipe yaa ngi ciy liggéey pour que ñu mën a am système d'assainissement boo xam ne bu moderne lañu, bu mucc ayib.
Cheikh Tidiane Dieye, ministre bu ñu dénk wàllum assainissement foofee ca Kaolack, doon addu ci micro Fatou Mbow. Ku jéggi ñu nemmeeku jamono ji diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, ñu yóbbu ko ba ci këru diine yi, lu weesu màggal gi, jamono ji ñu koy nemmeeku ci gàmmu gi. Bu ñu sukkandikoo ci ay analyste politique ku mel ni Abdoul Khader Sanogo ak Malaw Kanté, jàpp nañ ne ku jéggi faw mu nekk, ndax kat ñoom ñaar ñi bëgg nañ wot bi nga xamante ne jóge ci këru diine yi, ñoom ñi ci la ñuy njëkkante. Moo tax jamono ji seen kuje gi ñu koy fësal foofee. Ñu teewlu jàngatu nga xamee ne mooy Jacques Madior Diouf.
Ginnaaw bi ñu tàggalikoo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, ndax dañuy jéem a profité ci ñi nga xamante ne ñooy njiitum diine yi fii ci Sénégal, ku nekk ngir setal sa image. Ca bi ñu jógee ca màggal ga, gisoon nañ aussi seen xiiro ak seen ŋaayo bi ci mujj mooy bi nga xamante ne mooy am fii ca Tiwaawoon, ci ay fan rek moo ci des. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne mooy Abdou Khadre Sanogo, nekk sociologue analyste politique, mu ngi décortiquer li nga xamante ne mooy diggante Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Teewlu boo xam ne nii da nga koy teewlu pour boole sa bopp ci ay événement yu mel ni événement yu mag yi, ci jege ci nitu diine yi nga xam ne nii ak loo ci mënti dégg, Yàlla daf leen jox cër boo xam ne nii ñoom dañoo bëri taalibe, te taalibe yooyu, c'est vrai, ci fu nekk la ñuy jóge. Mais li ci am solo mooy yow da ngay génne sa bopp ci li ñuy wax ci xeexu opinion. Xeexu opinion moom mooy ni nit ñi di la gisee yow en tant que leader politique, ni nit ñi di gisee sa projet politique. Dafay dugg ci li nga xam ne nii mooy influencer xalaatu nit ñi, mooy li ñuy wax opinion. Nga bañ a bàyyi jamono yi mu rëcc la te doo ci profito.
Kii di Malaw Kanté mu ngi mel ni moom tamit ñoo bokk benn gis-gis. Pour analyste politique bi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di Ousmane Sonko nekk président de l'Assemblée nationale, ku nekk da ngay jéem a xool ni nga xamante ne moo lay gën a, ku nekk yaa ngi jéem a xool noo def ngir mën a séduire ñiile di guide religieux yi nekk fii ci Sénégal, ndax ñi nga xamante ne ñii mooy njiitu diine yi dañoo amal solo lool ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci wàllum politique, ndax seen électorat bi nga xamante ne jafa jéggi dayoo.
Sénégal nag aussi loolu du fi ngulet, yàgg na fa, yàgg na am depuis suñu indépendance. Gisoon nañu diggante Mamadou Dia ak Senghor, des chefs religieux, des califes, ah ñu xamante ni wax dëgg Yàlla nitu diine lañu woon, génn nañu ñoom it ngir am ay taxawaay. Dafa xaajaloo bi jëmul rek ci famille yi ak ci citoyens yi rek, mais dafa dem effectivement ba ñu gis aussi phénomène bi gën a am doole.
Positionnement diggante ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ci wàllum guide religieux yi dafa nekk lu normal, parce que yooyu doxalin gisuñ mukk fi nga xamante ne mos na yëngal réew mi. Sénégal nag yàgg nekk réew boo xamante ne réewum jàmm la, réew boo xamante ne dañoo attaché wu ak seen guide religieux yi. Bu ñu sukkandikoo ci suñu ñaari analyste politique yi, Sénégal nag dafa yàgg nekk réewum jàmm, moo tax ñu amal yile rencontre, ku nekk ci sa côté di jéem a wut loo xamante ne dina mën a indil ay fan yu néew li nga bëgg.
FM, rajo askan wi.
Gannaaw bu 9 waxtu demee ba tegal 13 simili, ñuy wax ci leneen ak coowal ASER. Thierno Alassane Sall adduwaat ci gannaaw ba ñu siiwalee ab lettre boo xam ne mu ngi jóge woon ci ministre de l'énergie Birame Souleye Diop. Lettre boo xam ne moo ngi ko bindoon 26 ci weeru août atum 2024. Lettre bi nag moo ngi ko jagleloon premier ministre Ousmane Sonko, di ko wax li nga xam ne mooy jafe-jafe ci projet électrification rurale bi. Président République des valeurs di Thierno Alassane Sall ne lim ci waxoon lépp mooy Birame Souleye Diop day firnde ne xaalis génnoon na bu yàgg te Ousmane Sonko xamoon na ko, te ba fii amul benn lampe boo xam ne samp na ci dëkku àll yi. Ñu teewlu Thierno Alassane Sall.
Lettre bi fës temps yi ci réseaux sociaux bi dafa di ab bombe bu éclaté te mën na lor ki fi newoon premier ministre Ousmane Sonko ak Birame Souleye ak ñëpp ñu seq ci dossier ASER bi, rawatina nag ki fi newoon DG ASER. Rek day fësal ni ñoom xamoon nañu ni luubal nañu alalu Sénégal, am na ay jubadi yu am ci marché bi, waaye publiquement boobu ba tey ñu ngi wax amul benn scandale ASER, zéro scandale ASER, du wutal waa ji lay, ndax lettre bi kat 26 août 2024. Donc bala ñoom lay yu ñuy wut nii di ne ARCOP moo xawoon freiné marché bi, moo tax marché bi tardé bala octobre bi nga xam ne décision ARCOP bi boobu lañ ko jël, bala banque Santander sax di leen bind di leen ne ah attention, seen xaalis ñu ngi koy luubal. Banque Santander mu ngi leen bind ci mois de septembre, ñoom août 2024. Bala lii lépp may wax, Birame Souleye bind na premier ministre ne ko dama fi fekk marché wu électrification rurale bu ñu dénk ab entreprise AEE Power te gis ci ay gàllankoor yu bëri, ay lënt-lënt yu bëri don yii. Benn avance de démarrage bi ñu jox waa ji ay weer ci ginnaaw dafa mel ni mu ngi koy bëgg a luubal, ndax marché bi ba tey amul lu ci tàmbali, amul lu ci démarré. Moom mooy wax de, moom ministre bi. Ñaareel bi mu ni dafa mel ni ci avance de démarrage bi la waa ji tibbee lu mu fayee prime yi. Loolu bu amee marché bi dañ ko war a niilal, loolu la yoon tëral. Waaye nag mu yokk ci ni nañu jéem a renégocier ak xool naka la ñuy joyanti marché boo xam ne dañ ko waroon niilal. Dem nañu ba dàq directeur général ARCOP bi fi newoon, dem nañ ci ba changer sax premier président cour suprême. Dossier bi moo ko waral wala dossier bi waralu ko, yàlla rek a xam, waaye cour suprême weddiwaat na boppam ci biir dossier bi. Foo dégg Ousmane Sonko mu taxaw day ne ay nit ñu soxor ñoo bëgg a yàq projet bi. Dafa mel nag lu procureur financier bi wax mooy am na association de malfaiteurs. Ragal naa ne lii la junj, te tamit lii quand même bokk na ci loo xam ne day wone ni présomption d'association de malfaiteurs am na ko.
Thierno Alassane Sall di njiital République des valeurs. Fële ca Fatick, ay coupure courant ñoo leen sonal ndax dañoo dellu si bu baax a baax, amul guddi amul bëccëg, ba tax na askan wi di ko ñaawlu bu baax a baax, rawatina jamono ji nga xam ne tàngoor bi moo leen di bëgg a sonal foofee ca Fatick. Aminata Goudiaby.
Ci quartier HLM 2 bu Fatick ak itam cité émetteur, ci ngoonu dimanche ji courant coupé waat na lu yàgg a yàgg. Coupure courant yi nag fi mu ne nii dafa gën a taxarnaase te ñu nemmeeku ko ay semaine a ngi nii ci biir dëkk bi. Ñu fekk ko mu ubbi frigo am, talibu ya boutiquier la, mi ngi xool ñam yi nga xam ni moom la denc ci frigo bi, xool ndax yàquwul.
Waaw, coupure yi moom bëri na franchement. Dañuy yàqal suñu matériel comme frigo yi. Aussi li may jaay tamit da ci jouer quoi.
Comme yan par exemple?
Comme soow yi. Te xam nga soow moom warul di tàng, daa war a di seet ak saucisson bi. Beurre bi day seey ndax coupure bi moom bëri na ak tàngoor bi.
Ay coupure courant yu yàgg a yàgg yoo xam ni day def ay dégâts, mu bokk ci frigo, ventilateur ak yeneen xeetu matériel électroménager, léeg-léeg daf leen di yàq. Ci biir Fatick nag ak li ko wër, fi mu ne nii mën nañu wax ni coupure courant yi ñëwaat na, te moo ne day toogoon nañ lu yàgg gisatuñ ko. Sanu benn gérante la point transfert d'argent, moom nag nee na fi mu ne nii mbir mi dafa bëgg a jéggi dayoo.
Ah, coupure yi de xanaa métti rek. Wax dëgg yàlla bari na trop. Jour guddi bi ak bëccëg bi yëpp day coupé. Te wax dëgg yàlla ak tàngoor bi moom c'est pas intéressant. Ak ba matériel yi ñuy branché nii, parfois da ngay branché ba dem ne yaa fi nekk, coupure bi ne kamaj. Bu ko defee xam nga day yàq matériel yi tamit. Géjoon na fi de, demoon nañ ba am yaakaar ndax xëy na coupure dootul amati, mais par la suite jékki-jékki rek c'est très fréquent moom ces temps-ci.
Senelec nag la ñu interpellé ndaxte nee ñu ci nawet bi Fatick day tàng loolu, te itam nit ñi dañuy soxla léeg-léeg féexlu, te coupure courant yi nag mi ngi leen koy xañ. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Des ca Fatick waaye wax ci wàllum politique ak Matar Ba mi ne day daganaat baatu askan wi ngir toogaat ci bopp mairie bu Fatick. Li ko waral nag moom ministre des sports ba woon ci njiital ci nguuru Macky Sall nee na dafa bëgg a yeggali li nga xam ne moom la doon liggéey ca Fatick ngir Mën a yóbbu dëkk ba ca kanam. Mu ngi def annonce bi nu mel gannaaw coupe du maire bi ñu doon amal ci week-end bi. Matar Ba ci micro Aminata Goudiaby.
Duma masa bàyyi sama dëkk bile di Fatick, duma bàyyi itam mukk sama askan di waa Fatick, duma bàyyi itam jigéeni Fatick, duma bàyyi mukk itam ñi nga xam si dañoo jàpp seen jàmbur te nekk fii nii ci Fatick, duma masa bàyyi ndawi Fatick. Ci gàttal, Fatick ci boppam laa noppiwul ngir di ko bàyyi wala waram ma koy wan gannaaw. Sama temps bi yépp man maa ngi ko jaglele sax sama gox bile di Fatick nga xam ni moom laa bëgg, te itam nag ak yokkuteem képp moom yitteel. Loolu nag moo tax ba amoon na ay jamono yoo xam ni daanaka dama noppi woon ba ñu baree bari doon wax ni Matar Ba dafa sax mujjee woon ginnaaw Fatick. Loolu xalaatuma ko te duma ko mas a xalaat. Man sama njaboot ñi ngi Fatick, sama combat yëpp fii nii ci Fatick laa ko sama kemtulaay kàttan ba mu yegg si fii.
RFM
Tàggat yaram, ni ñu leen ko waxe woon ci bopp xibaar yi, athlétisme ci wàllum triple saut exploit. Maanaam jaloore bu Sali Sarr, athlète sénégalaise bi tey tëb na 15 mètres 08, moo ngi ko amal ca Pologne ci meeting Diamond League bi doon am foofee. Muy nag jaloore boo xam ne tax na mu am médaille d'or bu triple saut féminin foofee ca Diamond League bi. Waaye tamit record national bi nga xamee ne ndem si yàlla kenn doy moo ko fi bàyyi woon depuis atum 2004, moom mi daan na ko tey. Ñu teewlu nal la Socé Fall ci li nga xamee ne mooy performance su Sali Sarr boobee. Ñu teewlu ko Babacar Fall.
Sali Sarr tey dafa def jaloore bu am solo, ndaxte tey ñu nekk Ligue des Diamants bi amoon si Pologne, nga xam ne ñi gën a xarañ ci àdduna ci athlétisme lay dajale, dafa am raay bu rëy ba mu fa gagné médaille d'or. Te médaille d'or ba mu koy gagné nag, ki nekk champion du monde muy Kevin Pérez Hernandez moom la gagné. Et performance bi mu def tey nag dafa tax mu battre record kenn doy nga xam ne depuis 2004 moo doon record du Sénégal, doon 15 mètres 00, mu ñëw def 15 mètres 08 tey. Et donc mu doon performance bu am solo boo xam ne wane na xarañtee moom ak fulam ak progression bi ñu doon yaakaar ci moom yëpp mu ngi koy confirmer quoi. Donc lii yëpp day wane ne am na liggéey bu am solo bu fi def depuis ba mu nekkee petite catégorie ba léegi ba mun a toll fii. Donc moo tax nag dañ ci profiter féliciter ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, en commençant par directeur technique national docteur Pape Serigne Diène ak entraîneur national des sauts docteur Ndiack Thiaw, mais aussi Grégos bi nga xam ne mooy entraîneur am yor ko fële ci France, ak manager am di Maniru Dembélé nga xam ne mooy manager am. Donc mu doon beneen liggéey bu am solo di day wan rek ne xale yi talent bi mu ngi fi et que buñ ko accompagner, Sali Sarr incha Allah mën nañu indi beneen médaille olympique, moom ak ñeneen athlètes yu fi nekk di entraîner, bu ñu gunge leen gunge ba ci war. Donc mu doon mbir mu am solo, ndax fi mu nekk ni moom mooy quatrième africaine boo xam ne tëj na liñ naan 15 mètres, muy 15 mètres, ñeent rek ñoo ko mos a def si Afrique, te moom mooy ñeenteel bi tey. Donc mu doon mbir mu ama am solo te day wane rek ne xarañte bi mu ngi fi.
Wax ci wàllum football ak final ligue régionale bu Thiès, Xombol FC moo jël ndam li gannaaw bu mu daanee Sandiara FC 2 bal ci dara. Ñaari club yi kon ñoo doon jongante ci final régional boobee. Biñ ci noppee nag, ñu teewlu maire bu Xombol di équipe bi nga xamee ne kon mooy maire bi équipe bi gagné. Ñu teewlu ko, Maguette Boy lay wuyoo ci micro Moustapha Fall.
Mbégte Xombol waay yëpp, mbégte mu ñu am ci joueurs yi, mbégte mu ñu am ci encadrement technique bi ak mbégte mi ñu am ci le président de l'ASC Xombol, Adama Diop Dia. Dama ne woon sànq, ñaari tànk la ñu taxawee pour mën a àgg ci résultat yooyu, mooy jumtukaay bu dëgër ak organisation bu dëgër. Jumtukaay bu dëgër mooy infrastructure. Mairie bi góorgóorlu na ba mettre en place une infrastructure boo xam ne ni xale yi mën nañ fa gis seen bopp di football ni ñu ko waree, ni ñu ko bëggee ak ni ñu mën a épanouir seen talent. Waaye ci à côté dafay am kuréel goo xam ne ni moo koy téye, le président Adama Diop Dia ak tous les dirigeants et tous les acteurs du sport autour de l'ASC. Ñooñu def nañ seen liggéey. Moo tax àdduna ñaar la rek: jumtukaay bu am solo muy infrastructure ak ay nit yu taxaw ngir gën ko jëmal. Ñaar yooyu bu ñu ko boolee moo ñu may tey résultat. Sama fàttaliku, bu ma juumul trop, tey la ASC Xombol soulevé trophée bu njëkk au niveau régional. Naam, àggoon nañ ci première division au début des années 2000, mais nañ ko bëgg àggaat ndax dañoo bëgg at mu jot ñu bay benn jéego, jéego boo xam ne nii moo ñuy mënale ci première division sénégalaise. Bu ñu ko gëmee, mën naa nekk bu ci Xombol waaye jàppee.
Maguette Boy, maire bu Xombol. Beach soccer ak résultat quatrième journée championnat national beach soccer, leader bi di daanu fële ca RS Yoff APLN Mooy leader bi kon. RS Yoff moo ko daan 3-2. Entraîneur bu RS Yoff rafetlu bu baax a baax taxawaayu joueur am Baytir Fall lay wuyoo, ñu teewlu ko ak Moustapha Fall.
Waaw, match bu metti la woon parce que APLN boo xoolee si 3 at yi mujjee, ñoom daanaka bokk nañ si équipe yi gën a taxaw ci championnat bi. Léegi nag ñun dañ ne woon buñ dajee ak ñoom, xam nañ ni match bi dina métti métti métti, mais dañ doon def liggéey bu baree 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 bare pour mën a jël 3 points tey.
Alors match bi yombul woon, ñu bëggoon xam lan moo déterminant ci.
Waaw, parce que sama équipe dama leen di préparer physiquement toujours, parce que beach soccer Afrique toujours équipe bi dañuy def différence ci préparation physique. Donc préparation physique bi laa accentué bu baax pour ñu gën a am kattan physiquement, parce que APLN boo xoolee dañuy def seen rotation 4 jours, daanaka ñooy jouer match yëpp. Donc ma ne leen moom 4 jours yi bu ñuy jouer troisième tiers-temps bi dañuy baisser physiquement. Ci instant boobu laa ne sama équipe ñu accéléré comme mën a jëli ndam li.
Yeneen résultat yi: Mbao Beach moo daan Ngor Almadies 2 buts à 0. Golf Beach ci dëkkam, Vision moo ko dem fekki daan ko 2 bal ci dara. Mamel Kawsara moo ko daan 4 bal ci 1. Jeexal ak bitim réew, championnat étranger yi bitim réew kon ca France lañ koy doore ak Ligue 1 bu France, première journée. Lille moo fekki Angers daan ko 2 bal ci dara. Le Havre, Monaco moo ko fekki daan ko 1 bal ci dara. Sànq ci ngoon, Rennes ak Paris Saint-Germain, ndam demul ndam dikkul, deux buts partout. Ca Angleterre, Brighton moo daan bu yaa Aston Villa 4 bal ci dara. Manchester City daan Bournemouth 2 bal ci 1. Deux buts partout diggante Newcastle ak Liverpool. Jeexal ca Espagne ak Elche. Jamono ji FC Barcelone moo ngi koy noggatu bu baax a baax, ndax jamono ji ñoo mëne 5 bal ci dara, 89e minute. Deux buts partout diggante Atlético de Madrid ak Villarreal. Getafe daan Santander 1 but à 0.